هل من سبيل إلى سلمى بيغريني، توق ارتحالي إليها كان يغريني.
يا من يروح ويعود بالرحيل، وقد شتت مطاياه من سلمى بيغريني.
صرف عنانك عن سلمى وجارتها، لا تطمعا لذوات الدل والعين.
وعج إلى حيث من ترعى العهود به، كذاك ميثاقنا باللطف واللين.
خليفة الخير والمختار من مضر، سر السريرة سلطان السلاطين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته،
ربي وآدم بين الماء والطين.
Aca bismillah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sama kàddu gi fekk leen ci jàmm ak salaam. Di ziare ñëpp, di màggal ñëpp. Waa tey dañ fi indoon benn siru boo xam ne pour toj liggéey la ak raxas yaram. Lu ñu jarbu la nag, def gis la, amul dem amul demal, maa ngi ñëw def gis, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Luy raxas yaram la ci lu gaaw sax, incha Allahu rabbi. Ku ko def di nga ko gisal sa bopp. Ab lépp luñ la mënti def ci àddina, Yàlla dina la ko wan ci kàttanam, incha Allah. Lépp luñ def sa yaram la, bis boo tëddee Yàlla dina la wan lépp. Fu ñu def liggéey beeg, fu ñu def liggéey beeg, lépp li mu fekk ci yaram da koy raxas ba mu set, dara du fa nekk, lépp lay dindi. Comme ni ma ko bindee rek, lii xam ngeen wala maa tabayana la, muy dax baaja abi baja bi baax. Benn yoon rek nga koy bind. Soo ko compté, rëdd yi 15 la. Ñu ne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mu nekk rëdd yi. Ñu jël si tomb yi: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kon mot na. Léegi dañ ne première buntu bi mooy daa deel bi, muy dax baja abi baja. Première buntu la, 14 buntu la: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Buntu bu nekk daa am lu muy def. Yu si gën a bëri nag, ci première buntu bi rek la ñuy yem, parce que première buntu bi dañ ne mooy faj bépp feebar: ku ñu tëj kaso, ku feebar, ku paralysé, ku nekk ci ay tolof tolof, ku nekk ci ay xat-xat. Dañ ne première buntu bi mooy faj bépp feebar, muy dax baja abi baja bi baax. Bu nekk nag daa am lu muy dox. Ñu ne deuxième buntu bii mooy joxe wàllu wërsëg, wàllu koppor, boo bëggee wërsëg. Ñu ne troisième buntu bi, boo bëggee ay papier, commerçant yi, si loolu lay dox. Ba 14 yi mat, bu nekk daa am lu muy dox, bu nekk nag dafa ànd ak xaatimam. Léegi nag dañ jël première buntu bi ba pare. Balaa ngaa ut wërsëg wala ngay ut dara ba pare, raxasal sa yaram ba mu set ba pare, parce que nit ñaa ngi zikkar, ñi ngi liggéey, ñi ngi lu ne def nañ ko, mais mu ñu fexe ba gis seeni problème. Léegi nag da ngay bind chaklu bi benn yoon, bind yaa xaafisu bi sept fois, xaatim bi yaa ngi koy bind trois fois, trois fois nga koy bind. Soo ko bindee trois fois, dégg nga, nga def ci xorom, dégg nga, sangoo ko 7 fan. Bul tëb nag. Bis boo ko defee, di nga moo woo téléphone baa nga wax nga yow yaay informé waa daara bi li nga gis ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, ci lu wér, ci lu wér sax. Lépp lu mu fi joxe dañ koo jarbu, du ma joxewul lu ñu jarbuwul, jamais. Lépp lu may joxe dañ koo jarbu ba ñu am ci résultat, du lu ñuy làmbatu.
Man lépp lu ma joxe dañ koo jarbu man, parce que lu ma jarbu la, lu ma def la, lu ma jox ay nit def ko ñu am ci résultat. Bépp xat-xat boo nekk ak bépp tolof-tolof ak bépp tëju ba ne nit ki dafa tëju ba daram doxatul, bindal lii nga sangoo ko 7 fan, ci kàttanu Yàlla incha Allah di nga am résultat. Ñi ñaa ngi zikkër bay bëgg dee duñu gis dara. Léeg-léeg cat topp la wala liggéey wala ñu def da dara wala nga liggéey nga joggi liggéey jàmbur doo xam lan la. Moo tax balaa ngaa yor wërsëg raxasal sa yaram ba pare. Nit ñi nag day ñëw jël siru yu mag yi di liggéey rek, fekk yow da ngaa am gàllankoor si sa yaram. Ngay wird bay bëgg dee doo gis dara, yow doo xam lan la, ñaata yoon lañ ngay wird, yaa ngi xëcc bay bëgg dee mais doo gis dara, fekk yaram bi moo des. Buñ la doon bindal sóoratul Waaqiya 100 000 yoon, tant que yaram bi setul, non dara du ñëw. Il faut que yaram bi set ba pare nag di lekk lu lew. Waaw, booy dóor rek muy jàll. Lii moom lu ñu jarbu la, wax fa dëgg Yàlla dañ koo jarbu ba am ci résultat. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Waaw, lu wér sax. Am na yeneen façon du bii tëggin nag, bari na ay tëggin. Yéen jarbu leen ko rek ngeen xool. Bu la neexee suba suba vendredi bi bind leen ko, parce que suba mooy vendredi, vendredi mooy juróom-ñaar, moom juróom-ñaar, kon bind leen ko suba, puisque sept la, sept moom vendredi. Moom la ñuy wax biddew bu ñuy wax planète Vénus, muy Zëhrata, mooy Vénus. Suba moom la bindi ko. Boo ko bindee suba vendredi ci guddi nga sangu vendredi samedi ba nga xool premier jour boo sangoo yow di nga gis, bay sangu rek di gis fuñ la def liggéey ak tolof tolof bi nga am, ye gàllankoor yaram bi nga am yëpp day feeñ. Et puis da ngay oyof tol, parce que bii moo tax premier buntu bii la. Mi ngi nii, mooy kaati, mooy deel bi. Ana kii bi, jox ma ma walla. Mu ngi nii, bi mooy kat, bi mooy deel bi, puisque ñeenti rëdd yi moo tax ñu ne mën ñu def ko deel, parce que français yi ak anglais am na ne la ñu koy waxee, ah arabe bi moo ko olof moo ko ñëw rek indi ko nii deel bi, moo tax ñu ne daa deel. Haa bii ñu def ko nii cinq la, ñu def ko nii. Bii ñaar la, ñu def ko baa. Bii benn la, bii ñett la, ñu ne jiin. Gis nga, gis nga bii, waaw, mu indi tur bi, gis nga, mu indaat alif, gis nga ko. Bii baa la, ñaar la, ñaari kii ñaar. Bii jiin, gis nga ko. Nga ñëwaat ci bii mu nekk alif, ba, ba, alif, voilà. Mu nekk dax ba ja. Boo ko bëggee jàng da nga koy jàng ni moo gën a gaaw, doo gaaw. Gis nga dax, dax ba ja, dax ba ja, ja da ngay xëcc abi, abi ba ja, mi ngi nii, a bi ba ja bi ba. Mu nekk 14, 14, 14, 14 buntu la. Xoolal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, waa 10, 11, 12, 13, 14. Gis nga, voilà. Moo tax ñu ne, moo tax ñu ne boo bëggee jabar, cinquième buntu bi ngay jël. Boo bëggee xeex affaire compétition bii la. Gis nga, boo bëggee mbooloo nag ñu ne quatrième bi la. Bii mooy wàllu yor wàllu mbooloo, ñi def wàllu sëriñ ak ñi def bayre, bii la. Un, deux, trois, quatre. Waa daa am nu ñu koy liggéey rek. Waaw, liggéey la quoi. Waaw.
Moom la ñuy wax ceebi saba.
Waaw, moom la ñuy wax ceebi saba. Léegi nag gars yi, lu tax ñu koy ragaloo nit ñi, dafa xaw a am danger si boo koy def, booy dem ci àll ba comme ni ñu koy defee nii, di ko wure, di jàng tabat yadaa abi lahabin wa tabba ma, di def noonu, di jàng sootu ixlaas wala ngay ñu koy kii. Mais man dama ñëw pour jàngale nuuraaniye bi. Dafa am zulmaani ak nuuraani. Bii day jóg si wàllu faj kese lay dox ak ci wàllu gàllankooru yaram, ci loolu lay dox. Bari na ay façon, bari na ay tëggin, bari na sax, mais bii moom wax dëgg Yàlla luy dindi gàllankoor nit la. Parce que dama demoon Côte d'Ivoire benn jour 2006, Ma am benn mbokk sénégalais bu nekkoon ci ay tolof tolof, ñu doon bitig bu ñu doon jaay, ñu nekkoon maa ngi moom ñoo fa doon jaay. Mu ñëw wax ma problème bi, mu nekk ci ay difficulté, problème bu mag. Fekk man maa ngi yóbbaale woon kay fee yi, lii rek laa ko bindal kese. Guddi bu mu ko sangoo rek, man moo ma yee suba teel sama néeg, ndax gént yi mu gént ak sëf yi ñu ko doon def ak liggéey bi ñu ko doon def ci biir yaramam, lépp lañ ko wax, fi ñu def liggéey beeg fu ñu def affaire bi yépp lañ ko wax. Ba pare dañ ko wax ne defal sarax bi pour loolu toj. Moo tax lii du fowukaay de, waaw, très dangereux. Man du ma ko jàngale, man ndax lu may jàngale wàllu raxas yaram ak faj rek ak gàllankoor bu nekk ci yaram, loolu rek laay jàngale. Am na yu ma ci xam, mais boo ñëw sax fii boo ma doon fay ay nangam du ma ko jàngale, xalaatuma ko sax, bëgguma ko. Man daal naa régler samay problème. Dafa am nit yoo xam ne yow balaa nga régler problème, doo régler sa problème ba pare. Sëriñ ci bëri loolu mooy seen gàllankoor di. Gis nañ benn kay fee rek ñoo dañuy faj. Yow ki nga faj ba pare génnaloo ko sarax, defaloo ko dara ba pare nga bëgg ne da nga koy faj. Léegi gàllankoor boobu ñëw dalaat sa kaw mbaa mu dal sa njaboot, moo gën a dangereux. Loolu la. Waaye yow balaa ngaa faj yow yaa ngi nekk ci ay problème, doo lijjanti sa bopp ba pare. Mais lijjantil sa bopp. Voilà, il faut nga lijjanti sa bopp ba pare. Ah, acca bismillah. Waaw.
Mais ñi di ne ñi di naan cancer, ñi naan ko jumeau la, ñaar yooyu si ban position la?
21.
21 juin. Ñi ne 21 juin dafa def jumeau bi. Keneen ki ne ko juin la, ñaar yooyu si ban la si ban la situé woo?
Vingt, am nañu def 22, am ñu def 21.
Waaw, am nañu def 22. 22 bi quoi, moom day laaj ndax si juin bi la, si cancer ba bokk wala si jumeau bi la bokk.
22 lan?
Moom 21 juin la.
21 juin.
Xam nga ne horoscope am ñoo dañuy def 22.
Waaw.
Am ñu def 21. Mais moom la dafa xamul ne si ñaar yooyu ban la ci quoi.
Moom 21 la.
21 juin la. Ndax juin la, am na foo xam ne 22 juin la def, am na foo xam ne bokk yi la def
Mais jumeau la. Est-ce que du jumeau?
Non, moom 21 juin la.
Jumeau.
21 juin la.
Xam nga day am ay décan.
Décan, premier décan, deuxième décan, troisième décan.
Moom dina xool ban la ci bokk, premier wala deuxième wala troisième, dina mën a xam ndax 21 wala
Day dem fekk gars yi ne
Xool ko internet.
Ok.
Léegi laaj ko moom ban décan la bokk.
Bu demee internet danañ ko war.
Mais am na ñoo xam ne même bu ñu xamul seen date de naissance, ah, am na xam ne xamuñu ko, jëlal sa tur. Sa tur boo ko jëlee, soo ko calculé nga diviser ko par 12, moom dina la wax ban biddéew nga nekk ak ban si, jeex na. Boo jël day dem. Waaw, tur beeg sant bi yëpp. Waaw, waaw, fa lay yóbbu. Waaw, man sama cas moo ma dal, man moo ma dal, mais man sama tur laa jël di liggéey li may liggéey, di faj samay soxla. Léegi dépendre ba ci ilmu nujum bi.
Mais kon léegi même boo dépendre si kii bi quoi, yow sa
Man sama tur bi, waaw, sama tur lay lijjanti.
Résonance bi ngay
Waaw, sama fréquence lay lijjanti. Ah, jeex na.
Non, wax nga dëgg ah.
Waaw, da nga koy diviser par 12, dina am reste. Parce que dafa am astrologie ak numérologie. Léegi boo astrologie bu la rombee, nga jël numérologie. Numérologie dina la indi lépp.
Pour nga xam ci datu kii bi nag, pour nga xam ci heure de naissance bi nag.
Waaw.
Nga semaine bi jox la un.
Waaw.
Wala jox la six.
Waaw. Xam nga am ñoo xam ne dañuy jël sa tur ak sa tur yaay, génnee ci arabe bi ak ci kii bi yëpp. Xam nga am na ñu def noonu pour mën la si génneel ban biddéew ak ban tabiya nga.
Benn.
Man nag damaa teg fee yëpp, français bi rek laay jël. Man moom français bi laay liggéey. Man moom français laay liggéey, wax dëgg Yàlla. Arabe bi dama ko jël nii, français bi ma jël ko nii, may liggéey si fii di liggéey fii.
Mais Tall, man dama yaakaar ne man sama problème mooy nit ki, xam nga, avant nga judd.
Waaw.
Amagoo tur.
Waaw.
Judd nga si benn signe.
Waaw.
Man loolu mooy sama problème quoi, parce que nit ki avant nga judd amagoo tur de. Mais judd nga si benn mois.
Waaw.
Mën nga judd décembre, mën nga judd 21 nangam yooyu si loolu quoi.
Waaw.
Xam nga amagoo tur. Loolu nag mooy sama problème, parce que bu fekkee ne kon tur bi ak bi ban moo si vraiment moo si raisonnable dëgg-dëgg?
Non, ñaari baax na, mais comme que yow amoo bee, mais doo jël sa tur.
Ok.
Dëgg dëgg.
Du man kay wax naa la sama cas.
Ok, dëgg la.
Man wax naa la sama cas. Man sama tur lay liggéey di.
Merci.
Boo bàyyoo ci décan boobu la lay wax.
Décan am na.
Da ngay xam directement.
Da ngay xam fi nga bokk.
Directement da ngay def.
Parce que ñetti décan la. Dafa am premier décan, deuxième décan, troisième décan. Yooyu yëpp am na.
Mais nag décan yi day am signes, ay signes fay nekk de.
Ay.
Décan yi day am signes fay nekk, quoi, donc trois signes ci biir décan yi.
Waaw, moom la.
Trois signes nekk ci biir décan yi.
Bu nekk si biir décan yi.
Du temps au temps, du temps au temps, du temps.
Bélier ak Capricorne ak Lion ñoo bokk décan.
Voilà, baax na, def naa leer na.
Non, c'est bi décan bu nekk dafa am quelque chose, dafa am. Waaw, ñoo bokk, waaw.
Ma jaaraat.
Wala fa wala kii.
Waaw, baax na, xaar ma jaaraat ci. Waaw, acca bismillah, ma jaaraat ci. Waaw, bismillah. Ah.
Tu veux de l'eau? Waaw, sa jàpp.
Mais am na fi ngay toll moom, boo fa tolloo, ah, am na foo xam ne fa ngay toll si Yàlla, affaire ilmu nujum yëpp ne nga koy tege. Lii pour nga xam sa bopp la rek, pour nga xam fi ngay jaar ak fan nga war a jaar. Mais am na fi ngay toll ci tëgg, boo waxee rek bal ba tàkk, da ngay dóor rek mu dem. Ah, tubaab bi gisoo lu ñu rawee xanaa affaire biddéew yi wala avion yi ak satellite rek, si la rek lañ nekk di, parce que dañuy xam comme ni muy wax décan yi ak yooyu li ñuy régler ak problème, parce que décan yi am na décan yi dafa doy waar de. Premier décan, deuxième décan, troisième décan, c'est extraordinaire. Aca ma jaaraat ci. Dama ne lii day dox ci raxas yaram ku ñu liggéey wala ku ñu def lu bon wala liggéey. Léegi dama ne day bind chaklu bii benn yoon, muy dax ba ja abi baja bi baax. Soo ko compté, 15 tomb la ak 15 rëdd. Dañ ne premier buntu bii mooy faj bépp feebar, paralysé, lépp lay faj. Premier buntu bi moo tax ñu jël. Bu dee wërsëg nga bëgg, fii ngay commencé. Lii mooy yem fe muy haaba ja abi baja bi ba din. Léegi del bi fii lay féetee. Nga jël deux bi, bu dee wërsëg la, bii ngay jël muy haaba ja abi baja bi ba din. Voilà, comprendre ngeen? Voilà. Léegi ñu da ngay bind chaklu bi benn yoon kese, nga bind yaa xaafisu sept, juróom-ñaar. Soo paree nga teg ci xaatim bi trois fois, nga wërale ko bi yaa xaafisu fa lillaahi xayrun xaafisu, mooy wër. Nga bind ko ñetti yoon, nga sangoo ko juróom-ñaari fan, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Boo ko defee di nga am résultat, incha Allah. Ah, boo ko defee rek di nga gis. Maa la ko wax, boo koy def rek def ci xorom. Xanaa xam leen xaatim yi, xam nga lan mooy seen rawxaan, lan la bëgg? Xorom. Ñam leen ko ngeen xool. Xorom.
Nga def ci xorom.
Maa la ko wax, boo koy def rek muy ñëw.
N'importe quel.
Ah, xaatim bu munti doon, def ci xorom. Boo koy def rawaan bi di kontaan, day nangu. Waaw, man maa la wax loolu. Mais nag boo koy saa yoo koy dugal ko ni mu ko dugalee, 116 laa dugalee. Gis nga fu ma si 116, fan laa tëjee? 131, 116, ah, 117, 118, 119, 120, 120, waaw, 121, 122, 123, 124, 124, 125, 126, 127, 128, 129, waaw, 130, 131. Ñam leen ko ngir Yàlla ngeen xool, incha Allah. Képp ku ko jëfandoo, Yàlla na ci Yàlla def barke, ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da ngeen jëf. Ah ah, ba dégguma sama tur, Souleymane Tall. Ah.
Souleymane.
Ah, loo wax yow? Waaw, yaa xaafisu fa lii laay xayrun xaafisun, noonu la. Waaw, comprendre. Waaw. Ah, téléphone.
Danaa ko dugal ci, waaw.
Waaw. Yaa ngi nii Tall.
يا قطب يا غوث يا